May wax ak Sénégalais lambda yi, di wax ak jaaykatu caaf yi, jaaykatu café Touba yi, sama gars yi, di wax ak commerçant yi.
Voilà, xool, Taylor nee na ma merci Taylor pour l'information. Juge Yakham Keïta mi bokk na ci kii ñi jugé woon Mame Mbaye Niang contre Ousmane Sonko. Juge Yakham Mbaye mi, Yakham Keïta. Voilà, merci Taylor pour l'information.
Léegi man dama bëgg rek juste wax ak Sénégalais yi quoi.
Waaw, c'est important.
Di wax li nga xamante ni moom moo xew ci parlement bi, Assemblée nationale. Di leen wax ni ñëpp gis nañu ni Ousmane Sonko moom teg na loxo ci pouvoir exécutif bi ba mu leer, maanaam.
Voilà, xoolal ba tey, excuse-moi, sur information juge Yakham Keïta aboli sunu public note yi, ñu leen gërëm ndax ñun public note yi ñu am, macha Allah, ay kilifa lañu. Pub aboli sunu public note nee na le juge Yakham Keïta en premier ressort affaire Mame Mbaye Niang contre Ousmane Sonko, c'est le juge qui avait prononcé 2 mois de sursis contre Ousmane Sonko. Ci la Mame Mbaye Niang defee appel. Mais juge boobu.
Lañ doon njort ni moom.
Moom la ñu doon njortu ne Pastef la àndaloon, juge moo ñëw génne lii tey.
Ok, léegi nag dama bëgg ñu dellu si waat carrément, ñu wax ci li nga xamante ni moo nekk di xew te ñu bari yëguñ ko, te gëm naa ni sax am na député yu nekk ci parlement bi foofu sax xamuñu lu xew.
Xamuñu, non, xamuñu lu xew.
C'est que loolu mooy danger bi quoi au fait.
Xamuñu lu xew.
Mais lii bu ko Sénégalais yi nangoo, nangu nañu maanaam royaume Sénégal day mujjee nekk.
Dëgg la.
Ousmane Sonko buur lay nekk ci réew mi.
Dëgg la, dëgg la de.
Ñu nekk ci régime parlementaire, régime boo xamante ni Ousmane, député yi ñoo koy doxal, c'est-à-dire député yi ñi koy doxal, Ousmane Sonko moo leen téye ci loxo, ñuy def ni mu ko bëggee.
C'est important.
Te loolu c'est très très dangereux parce que li fi jotoon nekk te egguloon fii sax.
Déedéet.
Moom da ko doon déplorer, moom ñu ko doon xeex.
Dëgg la.
Ana li ñu doon xeex ñun di jàkkaarloog Macky Sall, di jàkkaarloog yi fi nekkoon ne justice bi nga xamante ne pouvoir judiciaire bi nga xamante ni pouvoir exécutif bi da ci am, da ko ci lu ko neex la ci def, di ko piétiner, di ko doxal nu mu ko neexee. Loolu ñu dañ koo jooy fi ba sonn. Dañ ko jooy ba sonn. Loolu bokk na sa li tax Ousmane Sonko dem Sweet Beauté. La fa xew xew fa, ñun ñu ne suñu yoon nekku si.
Dëgg la.
Ndax politique lañ ci dugal. Justice bi dañoo taxaw di seetaan politicien di leen foowee.
Dëgg la.
Léegi nag dañoo war a libérer ñun peuple sénégalais bi, la justice sénégalaise. Peuple bi rek moo mën a libérer justice. Kenn mënu ko libérer keneen ku dul ñun de. Parce que instant yi nii parlement moom mi ngi ci loxoy politique yi.
C'est clair.
Jeex na. Te fa la ñuy changer lépp, mi ngi ci loxoy politique yi. Exécutif moom waxatuñ ko. Léegi justice bi moo fi des. Justice bi nag ñun ñoo ko war a sauver ñun. Est-ce que dañuy bàyyi justice bi ci loxo, dañuy bàyyi justice bi ci loxoy politiciens yi ñu jàpp justice bi? Parce que problème bi Sénégal am du problème justice. Problème politique la. Ay politiciens mooy suñu problème au fait. Boo seetee, boo déglu Ousmane Sonko démb li mu wax ci justice bi.
Te ñu benn nit mooy suñu problème, Ousmane Sonko mooy suñu problème.
Mais Sénégal benn problème am instant Ousmane Sonko la.
Diomaye toog di ñu seetaan ak C'est ça en fait problème bi.
Waaw, mais mooy problème bi. En réalité xam nga lan la.
Waaw, buñ ko nëbb quoi.
Sénégal. mooy Bu dee activiste nga, boo ko waxee wax nga dëgg, soo ko waxul noppi nga, seetaan nga lu dul.
Waaw, ñun amuñu. Naa fekk nga sax laay wax man.
Bu dee journaliste nga.
Naa fekk nga boo ko waxulee.
Bu dee koo mën a doon.
Waaw.
Sénégal benn problème am Ousmane Sonko la.
Ousmane Sonko rek mooy suñu problème, ñu amuñu beneen problème.
Léegi nag li ñuy wax mooy, damay wax ma ni déjà liñ ko benn bi ñu koy njëkk wax mooy day respecter décision justice par force. Ci li nga xam bi waa seen rabat d'arrêt bi gars yi tulli fële ca àll ba.
Waaw.
Comprendre.
Tulli bu métti.
Tulli ko fële ci àll ba parce que en réalité il faut moom mu comprendre, conscient. Xam nga rek moom su tiitee lay génn.
Waaw, ah Karim bu tiitee lay génn.
Man dama ko xam.
Te dem ki génn dem ku tiit moo
Dafa tiit, tam il devient, xoolal, te waxoon naa la ko fii.
Waaw.
Day gën a dangereux, xam nga lu tax?
Waaw.
Parce que moom su mu ngi koy commencé leer ne du nekk dara.
Waaw, léegi am na preuve.
Du nekk dara, da koy gën a leer du nekk dara Sénégal.
Preuve, waaw.
Léegi nag loolu moo tax day gën a dangereux nag.
Parce que il va tirer sur tout ce qui bouge.
Waaw, léegi nag xam nga lu grave mooy Ousmane Sonko xeexam yëpp ak génnam yëpp, boo seetee commencement sortie bi yëpp victimisé wu la.
Waaw, du man Man ñëpp ñëpp ma bañ.
Parce qu'il a rien compris. Waaw, ay bàyyi Sonko li mu am.
Bàyyi kii yàllaa ko may yow.
C'est-à-dire en réalité da ngay comprendre.
Waaw.
Ñi ngay dégg ñuy live ak di saagawaate ci internet bi, yi ñuy wax yëpp, da ngay gis ni xelu Ousmane Sonko bi la njor.
Ah.
Seetlu Ousmane Sonko ni muy waxee xanaa.
Non.
Saaga rek moo koy dese ah.
C'est vrai.
Day xaste, day Sonko ñi ko bañ li ma yàlla may.
Waaw, Et puis gis ma ak seen boutique.
Si yooyu la nekk. Te Aïssatou, naa la benn affaire.
Waaw.
Naa la lu gën a doy waar moo nekk ci Ousmane Sonko.
Muy lan?
Il ne pense qu'à sa tête.
Dëgg la, loolu yàgg nga ko wax na, dëgg la.
Xoolal.
Démb na wane na ko.
Bu matoon kilifa bu génnee, li muy njëkk a def mooy waaye jaale sax waa Cambérène yi fa xew, xale yi dee.
Xool ŋaangu ko.
Kii mais fan nga da koo lijjanti.
Xool, yëgul sax lu xew foofu.
Te bis bu wootee Sénégal, bu coow amee, maanaam tey coow bu amoon nii. Kan la yaakaar? Kan la yaakaar?
Xale yi la.
Li muy def nii, kan la yaakaar?
Xale yi.
Léegi lan moo tax mu dem nekk autorité, nekk premier ministre du Sénégal ba noppi, taxaw di attaquer waa kii, di attaquer justice sénégalaise bi?
Mais man loolu moom.
Di def outrage ci kanamu Sénégal yëpp.
Le démb lu mu def.
Te fi mu toog di def outrage, mi ngi taxaw di wax loo xam ñoo xam dañ leen arrêté parce que dañu outrage dañ def, wala dañ leen arrêté parce que dañoo jalgati justice bi.
Mais moom démb, man Karim, sama jàngat mooy su ma résumé, parce que damay def live man. Bu leen rate live yi jeeg bi nag dimanche dama ci def live, parce que xam nga man Karim, démb la ma gis, damaa gis ne yow li nga yàgg a wax. Confirmation mooy démb, mooy Ousmane démb ñun lu ñu gis rek ñun mooy dafa ñu war ne matul kilifa.
Non, loolu wax naa ko sonn, du matu ko.
Ñun.
Matu ko.
Non, matul kilifa sax. Ousmane mënu sa jiite benn ginaar. Waru ko jiite. Ousmane du njiit. Matul kilifa, amul sutura.
Aïssatou.
Amul sago.
Mais déglu, ay déglu baax.
Ñëwal.
Luy ndayu ñun, man, yow ak képp kuy doomu Sénégal, juddu dignement, bokk ci famille yu baax, jàng, am xam-xam, respecté réew mi, nekk fi comme ñi fi ñëpp nekk ñëpp ay intellectuels yi, ñu bàyyi Ousmane Sonko benn nit. Li mu njëkk a def mooy dafa njëkk a discrédité ni mu taxaw. Li mu njëkk a def d'abord mooy jalgati, di fexe di jéem a sax laay wax. Discrédité armée bi. Dal ci kaw général Kandé.
Fàtte woon naa boobu, dëgg la.
Boobu la njëkk a dal.
Waaw.
Ci autorité, dama xool histoire du Sénégal ndax mos nga gis loolu.
Musul am ba bari ak
Ku leen bam cër bi mu jugee ci loolu, xoolal, déglu bu baax, mu jugee ci loolu encore. Mu dem taxaw di jéem a discréditer encore administration bi, di wax ay falsification chiffre.
Ba dugal Sénégal ci guuta.
Ñëpp gis nga Sénégal ci li mu dugg, moom la ba tey de.
Moom la.
Ah.
Kenn moom la.
Waaw, mu jugaat encore, ah, di taxaw di jéem a discréditer waat encore.
Liñ desee.
Justice bi.
Mi justice.
Te lépp benn nit bi rek moo koy def.
Waaw.
Ñun Ñu toog di ko seet, non, mais parce que ñun duñu ko seetaan.
Ay, ñun fu ñu jëm ak Ousmane?
Ay ñun duñu seetaan loolu. Loolu kenn du ko seetaan.
Ah, dem menacé na.
Non.
Mais Karim, dem menacé nañu. Nee na non, Karim nee na carrément Ousou nee na carrément ba mu ne salaamaaleykum bëreet, dafa njëkk ne ñun moom saa yoo waxee ñun lay waxal. Nee na nun fi ñu toll dootuñu may dara, mel ni ku ñu mës a may dara, nee na dootuñu mayeti dara. Kon Karim, yow nga wàññi sa wax tuuti.
Aïssatou.
Wàññi sa kàddu.
Aïssatou.
Kii da lay jiital yow tamit, ñëpp nee nañu man maa yóbbuwaate.
Aïssatou.
Karim.
Man leen de xamal naa la. Gis nga ñi nekk nag yow yëpp ñu yóbbu leen. Ba may taxaw di wax gisuma leen. Ñi nekk ci kaso bi bi ñuy xeex ñun di jug di ànd ak moom, gisuma leen ñuy xeex. Wala gisuma ne bu ñu jël position. Ñemewuñu woon sax attaqué Ousmane Sonko. Yow man nekk naa si kaso bi. Gis la ngay attaqué Marème Faye Sall ci télé bi. Boobu maa ngi ànd ak ñoom Ousmane Sonko yi.
Ci la ma bañee ba tey Marème Faye Sall.
Ma gis la ngay attaqué di wax lii du yoon, lii du yoon ci président bi fi nekkoon.
Marème Faye Sall ci la ma bañee ba tey.
Ok, non, bañu la sax, xam naa ne ay réero la rek. Yooyu mënul ñàkk. Man dama ni li tax ma bëgg la wax loolu mooy il faut ñu xool kan lañ amal affaire quoi.
C'est important loolu.
Peuple sénégalais bi, ñun, man Abdou Karim dama koy wax, man je prends mes responsabilités. Devoir la ci man ñu démasquer Ousmane Sonko. Xamal sénégalais yi li Ousmane Sonko li mu nekk di def. Luy ndayu Ousmane Sonko taxaw jàkkaarloog sénégalais yi di jalgati justice sénégalaise bi.
Di waye di loo Premier ministre.
Ba pare nga nekk autorité ci réew mi. nekk Premier ministre du Sénégal. Yow wane nga ni yow respecté woo président Sénégal.
Dëgg la.
Wane nga ni faale woo exécutif bi. Wane nga ni fa, c'est-à-dire faale woo kenn.
Ba démb nag kaay wax la, ñaar la songu.
Waaw.
Justice ak Diomaye Faye, président de la République.
Non, mais xam nga.
Mais dafa leen waye di loo.
Mais su ne li mu njëkkoon def avant démb. Su ma nekkoon président, su yàlla xam ndax nekk ma président, loolu su ko waxee mooy président matul président.
Wax nga dëgg de.
Bu doon maa nekk président, c'est-à-dire loolu mooy te assur su ma nekkoon sa place, maanaam li may def day gën li ngay def yow. Te ni ma koy defee mooy gën li may def. Mais moom mooy dina Diomaye bu yàgg. Il suffit tout simplement de lire rek, da ngay xool attentivement, il faut ngay seetlu non dit bi ci biir wax ji quoi.
Dëgg la, dëgg la.
Léegi man ñun suñu problème xam nga lan la? Mooy sénégalais laay waxal. Réew mi du ñu bàyyi kenn di ko yàq. Réew mi du ñu bàyyi kenn benn nit ñëw taxaw jàpp réew mi di ko band barajee. Magistrat yi, justice bi laa bëgg waxal, xam ne ñun du ñu bàyyi Ousmane Sonko muy foyee justice sénégalaise bi. Munoo nekk ci opposition bi teg fi ay affaire, tu as toutes les possibilités, réew lañ la jox. Nga am majorité ci parlement bi. Bu fekkoon dëgg la, nitu dëgg nga, da ngay li ngay njëkk a def mooy fexe def ay réformes justice bi, ñun njëkk a libérer justice sénégalaise bi mu indépendante.
Déjà.
Ngeen bàyyi di siéger ci conseil de la magistrature.
Déjà.
Bu pouvoir de nomination yi ngeen bàyyi ko magistrat yi, bàyyi leen ñu moom seen bopp. Lu tax nangu leen bàyyi magistrat yow yemoo ci loolu ñuy wax ngeen ñëw jël parlement bi, bëgg jël député yu tekkiwul dara, ñu taxaw naan dañuy ñoom ñooy convoqué ay magistrat. Fan la Sénégal jëm, Aïssatou?
Ah man.
Kan moo, mais moom kan moo ko wax ñu ne dañuy seetaan lii?
Non, c'est triste, c'est triste.
Non, dama ni Aïssatou, xam nga yaa ngi naan ay menacé nag, menacé wul, menacé kii.
Ah de, menacé waat nañu moom.
Aïssatou.
Man sa tiit naa.
Waaye Aïssatou, xam nga la dama ni kii moo koy menacé am yooyu. Na taxaw ne xamuñu lu ñu koy xamal ne ko duñ ko seetaan ak Sénégal mu di ko yàq. Li ñu yàq ci Sénégal doy na.
Yàq na lu bëri.
Institution yëpp yàq na.
Yëpp la yàq.
Lépp lañ foowee.
Lépp.
Lépp lañ fooy. Police, gendarmerie, kilifa diine yi.
Kilifa diine yi, gendarmerie,
C'est-à-dire li fi desoon ku sug tuut, exécutif bi.
Ñëpp.
Ah, parlement bi.
presse bi, Tout.
Léegi lan moo des?
Justice moo ñu desati. Léegi justice fi ñu ne Waaw, une partie.
te une partie de la justice moo ci des de. Genn wàll gi yànq na moom ba benn bëñ ba dañ na.
Waaw, benn partie moom yànq na moom.
Li fi des kusug tuut nag, il faut Sénégalais yi jug man.
Protéger leen.
Dignement, pacifiquement, téye ko nag ak seen loxo, te ñu ñoo leen war a protéger nag. Moo tax ma lay wax ay ma ne la, ma ne na Sénégalais yi comprendre, na Ousmane Sonko xam ni ñun faale wuñu ko.
Ah, war na ko xam nag.
Non, parce que lii dafa commencé ëpp te il faut ñu xam ko. Man nag damay woo tous les Sénégalais den wax nañu ànd ñun ñëpp. Ñu dem wàcc pacifiquement ci mbedd bi ne ko stop, arrêtel. Mais kan mooy téye loxo Ousmane Sonko?
Mais xam nga, mais question boobu nga.
Qui va arrêter Ousmane Sonko?
Mais justement, qui va arrêter Ousmane? Mais qui doit l'arrêter? Mais qui ko nommé? Mais Bassirou Diomaye Faye dans tout ça, parce que Ousmane normalement, man démb li ma doon xaar, man dama ne.